Mooy lim ma doon wax léegi it ni Sëriñ Muntaxa dafa yónneewaat ci moom ngir ñu soppi aw liggéeyin. Soppi liggéeyin wi mooy tere yi nga xamante ni bii moom la Sëriñ Abdul Ahad tere woon, te booba mu àndoon kooki rakkam tere ko, loolu la bëgg ñu yem ci, bañ koo weesu. Muy la nga xamee ni moom la Sëriñ Abdul Ahad bindoon ci kayit wi tere ko, tere yooyee la Sëriñ Muntaxa wax ni nañ ci yem ci lim ak lim ci yokkoon moom ci boppam. Yokkoon na ci politique ak football. Yooyu daal la wax ni mi ngi ñaan képp ku koy def ci dëkk bi nga bàyyi ko. Ndigal lam ñu joxoon itam ñun Baay Faal yi tey jii la ko gën a feddali, waaye dafa bëgg ñu yem ci ndigali Sëriñ Abdul Ahad yam waxoon, ñu yem ci loola ak ñaar yim ci yokk muy football ak politique. Ñu bëggoon itam ñoom ñii nga xam ne ñoo nekkoon ci biir terrain bi di liggéey, dañoo amoon bureau bu ñu formé, dañoo bëgg it ñëpp tënku ci bureau boobu ci ndigalul sëriñ bi. Bureau boobu ñu defar ñëpp tënku ci bureau boobu, ñu àndaat delluwaat ci biir dëkk bi di saytuwaat li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Lii sëñ bi bind ci kayitam wii nag, ne ñëpp xam ni loolu képp ku koy def ci dëkk bi itam moom Baay Faal yaa ngi sa kaw. Loolu it na ko waa dëkk bi xam. Lii sëñ bi bind ci kayit bi ci la ñu yem loo nañ ci yem, moom la ma sëñ bi doon wax léegi. Kon nag lii mooy li sëñ bi bëgg, mooy li sëñ bi bëgg ñu yem ci te bañ koo weesu.
Kàddu yi sëñ bi wax ne na ko wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Ci ndigalul Cheikh Modou Moustapha moom sëñ Modou Mbenda.
Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Modou Fall Mbenda.
Mu jëlee ndigal ci jëwriñam ju baax ja muy sëñ Touba sëñ Mountakha Mbacké.
Nee mu jëlee ndigal ci jëwriñam ju baax ja muy sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké.
Xalif général des mourides.
Xalifa général di Mouride.
Muy yeesalaat.
Muy yeesalaat.
Ndigal li mu ko joxoon.
Ndigal lim ko joxoon.
Ci war may Touba ji.
Ci war may Touba ji.
Te mu bokk ak njabootu Serigne Fall gépp.
Tam bokk kook njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Mu ne sëñ Mountakha da ko joxaat ak yeesal nag.
Mu ni Sëriñ Mountakha da koo joxaat ak yeesal nag.
Bëgg liggéey bi.
Bëgg liggéey bii.
Na ko waajuram yi doon def.
Na ko waajuram yi doon def.
Te rëddoon ko ci aw kayit.
Te rëddoon ko ci aw këyit.
Mu tàmbalee ca loola.
Nee na ñu tàmbalee ca loola.
Ak moom ci boppam li mu ci yokkal boppam.
Ak moom ci boppam lim ci yokkal boppam.
Sëñ Blaat Mbàkke daa waxoon ci kayit wii nii.
Mu ni Sëriñ Touba Cheikh Abdoulaye Mbacke daa waxoon ci kayit wii nii.
Yow procureur.
Yow procureur.
De la République.
De la République.
Mi ne ci tribunalu Njaaréem.
Mi nekk ci tribunal bu Njaaréem.
Man Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Man Cheikh Abdou Lahad Mbacke.
Xalifa bi yoonu murid.
Xalifa yoonu murid.
Maa ngi njabootu Sëriñ Touba.
Maag njabootu Sëriñ Touba gi.
Gii di samay rakk.
Gii di samay rakk.
Ñoo bokk. Ma doon da Waaw, ñoo bokk signé.
Ñoo bokk.
Ñoo bokk signé.
Bataaxel bii.
Bataaxal bii.
Di ci naqarlu.
Di ci naqarlu.
Bu wér.
Bu wér.
Ci lu nu bëgg.
Ci lu nu bëgg.
Mu faju.
Mu faju.
Di loo xam ni.
Di loo xam ni.
Dafa waroo.
Dafa waroog.
Ak li fi.
Ak li fi.
Sëriñ Touba.
Sëriñ Touba.
Nekke woon.
Nekke woon.
Ci liy rëddu Touba.
Ci liy rëdd Touba gii.
Moom mi nga xam ni.
Moom mi nga xam ni.
Moo ko sos.
Moo ko sos.
Loolu.
Loolu.
Mooy.
Mooy.
Di jaay. Mooy di jaay, mooy di jaay.
Mooy di jaay.
Di jëfandikoo sàngara.
Di jëfandikoo sàngara.
Ak bépp mandité.
Ak bépp manditeef.
Mandité.
Mandité.
Waaw, ak bépp mandité, booy jaay sàngara ak lépp luy mandi rek.
Mooy jaay sàngara ak lépp luy tax a màndi rek.
Loolu drogue bi yëpp a ngi ci biir.
Loolu dorog ak lépp mi ngi ci biiram.
Ci lu nëbbu.
Ci loo xam ne nag daa nëbbu.
Ak ci lu feeñ.
Ak ci lu feeñ.
Di jaay mbaa nga yor.
Di jaay baa nga yor.
Mbaa ngay jëfandikoo.
Baa ngay jëfandikoo.
Drogue.
Dorog.
Yamba.
Yamba.
Ci lu nëbbu.
Ci lu nëbbu.
Ak lu feeñ.
Ak lu feeñ.
Di loterie.
Di loterie.
Ak carte.
Ak carte.
Di sàcc.
Di sàcc.
Di rawale.
Di rawale.
Ak lu ne.
Ak lu ne.
Ak lu muy demee.
Ak lu ni demee.
Maanaam sàcc.
Di sàcc baa ngay rawale baa lu ko baa lu demee noonu.
Waaw. Di bépp xeetu.
Ne ak bépp xeetu po.
Waaw, bépp xeetu po.
Ak bépp xeetu po.
Tama.
Tama.
Sabar.
Sabar.
Fecc.
Fecc.
Ak woy.
Ak woy.
Yooyu yëpp ci lañu ci bañ li bokk.
Ne yooyu yëpp ci lim fii bañ ci Touba ci la bokk.
Ak lépp lu dul.
Ak lépp lu dul.
Yii.
Yii.
Tey lu ñu yor, tey lu ñu.
Tey lu juyoo.
Tey lu juyoo.
Ak lépp luy lii, luy nuru lii ak lu tey lu juyoo.
Sarti.
Sarti.
Lislaam.
Lislaam.
Touba.
Touba.
10 fan.
10 fan.
Ak juróom-ñett.
Ak juróom-ñett.
Ci weeru septembre.
Ci weeru septembre.
1980.
1980.
Booba la joxoon ndigal loolu.
Booba la Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké joxe woon ndigal loolu yi.
Muy nag signé na ci moom sëñ Abdou Lahad Mbacké.
Mu ne nag signé na ci moom Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Ah, gis na gis naa ci waaw. Ak sëñ Abdou Khadir Mbacké.
Ak Serigne Abdou Khadir Mbacké.
Ak sëñ Souhaïbou Mbacké.
Ak Serigne Saliou Mbacké.
Sëñ Souhaïbou.
Ak Serigne Souhaïbou.
Ak sëñ Saliou.
Ak Serigne Saliou Mbacké.
Ah, bu sëñ Mourtala.
Waaw.
Ak sëñ Modou Mourtala.
Ak Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacké.
Boobu ñoom ñoo fi nekkal sëñ Tuubaa.
Boobu ñoom ñoo ñii ñoo fi nekkaloon Serigne Touba.
Boobu waxtaan na ñoom ba déggoo ñoom.
Nee waxtaan na ca ak ñoom nag ba déggoo ñoom ca booba.
Ba lii sëñ Tuubaa bañ ci dëkk bi.
Ba lii Serigne Touba bañ ci dëkk bi.
Ñu ànd dindi ko.
Ñu ànd dindil ko Serigne Touba ñoom.
Ba kenn ku ne wax sa kàddu.
Ba kenn ku nekk ci ñoom wax sa kàddu.
Bind signé.
Bind signé.
Ne ànd nga ak moom ci lii.
Ne ànd nga ak lii Serigne Abdou Lahad Mbacké wax ci Touba.
Waaw. Ah, la ci des daa ñëw moom. Sëñ Muntaxa nag moom.
Nee nag Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké nag moom bi mu ñëwee.
Ci sama wàllu, mu ni man sama wàllu bopp.
Mu ni man Serigne Mountakha Mbacké sama wàllu bopp.
Maa ngi fàttali.
Maay fàttali.
Mbooleem.
Mbooleem.
Ñi ma bokkal.
Ñi ma bokkal.
Sëriñ Touba.
Serigne Touba.
Ak taalibe yi.
Ak taalibe yi.
Ak taalibe yi bari. Taalibe yi.
Ak taalibe yi yëpp.
Tere.
Tere yi.
Tere yi nga xam ni.
Tere yi nga xam ni.
Sama kilifa ya.
Sama kilifa ya.
Ñoo ko doon.
Ñoo ko doon.
Digle.
Digle.
Muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké.
Ak mboolem.
Ak mbooleem.
Rakam yi, rakam.
Ak mboolem rakkam.
Yi mu fi.
Yi mu fi nekkaloon.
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 Dañoo maase.
Danoo maase.
Woon.
Woon.
Signé.
Signé.
Tere ko.
Tere ko.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bii.
Dëkk bi maa ngi koy feddali.
Loolee dëkk bi nag maa ngi koy feddali.
Waat.
Feddali waat.
Di yeesalaat.
Di yeesalaat.
Ni lépp.
Ni lépp.
Lu jëm ci.
Lu jëm ci.
Wàllu politique.
Wàllu politique.
Ci anam gu mu mën a doon.
Ci anam gu mën a doon.
Nañu koy tere.
Nan ko tere.
Waaw, dañu koy tere.
Dañ koy tere.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Ak lépp.
Ak lépp.
Lu jëm ci.
Lu jëm ci.
Xeeti.
Xeeti.
Po.
Xeeti po.
Wala.
Wala.
Football.
Football.
Wala.
Wala.
Lu juyoog.
Wala lu juyoog.
Ana borom appareil bi daal.
Njàngaleem Serigne Touba. Waaw, ak lépp lu juyoo njàngaleem Serigne Touba.
Waaw.
Waaw. Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Foofu la yem. Doy xalaat jàpp gi.
Kon ñun ñoon nan yeesalaat jàpp gi.
Ci ni ko sëñ bëggee rek.
Ci ni ko sëriñ bi bëggee rek.
Defee ko ni.
Nee ñu defe ko noonu.
War ma ji.
Nee na war ma ji.
Na ko tàmbalee suñu bopp.
Nan ko tàmbalee ci suñu bopp.
Fas yéene ba li ñuy tere.
Fas yéene ba li ñuy tere.
Ñun ñu koy tere.
Nee ñun ñi nga xam ñoo koy tere.
Bu ñu gisee.
Buñ ñu gisee.
Ñu yor melokaan woo xam ni.
Nan yor melokaan woo xam ni.
Dañ xam ni ñii.
Danañ xam ni ñii.
Li ñuy tere kuñ ko tere.
Li ñuy tere kuñ ko tere.
Da nga ko war a mën a bàyyi.
Da nga ko war a mën a bàyyi.
Waaye bu la xoolee nag.
Waaye buñ la xoolee nag.
Mu mel ne da ngaa yor jenn jikko.
Mu mel ni da ngaa yor jenn jikko.
Waaye wala wenn melokaan.
Wala wenn melokaan.
Bu bokkut ak wi sëñ bëgg moom.
Wu bokkut ak wi sëriñ bi bëgg moom.
Kon boo demee ci ñoom.
Nee kon boo demee ci ñoom.
Boo waxee ñoom.
Boo waxee ak ñoom.
Mën nañ laa tontu tontu lu metti.
Mën nañ laa tontu tontu lu metti.
Waaw, kon nag ñun daal suñu melokaan mooy.
Nee na kon ñun Baay Faal yi suñu melokaan mooy.
Ab yar.
Ab yar.
Bu ànd ak i teggin.
Bu ànd ak i teggin.
Ak sax ci ndigal rek.
Ak sax ci baatum ndigal rek.
Ni ko sëñ bi waxee woon rek.
Ni ko sëñ bi waxee woon rek.
Sun kilifa yi ñu booleel.
Sun kilifa yi ñu booleel.
Ñu ne ci sun kanam.
Ñoo xam ne ñu ne sun kanam.
Nañ leen déglu.
Nañ leen di déglu.
Lépp lu ñu bëgg.
Lépp luñ bëgg.
Wax nu ko.
Wax ñu ko.
Noonu naana ci ak ñoom.
Ñu ànd ci ak ñoom.
Waaye bu jëfandikoo mukk.
Waaye buñ jëfandikoo mukk.
Suñ xelum bopp.
Suñ xelum bopp.
Wala suñu yaakaari bopp.
Wala suñ yaakaari bopp.
Ndax li ñuy jëriñ moom.
Ndax li ñuy jëriñ moom.
Ci ndigal rek lay bàyyi ko.
Ci ndigal rek lay bàyyi ko.
Kon nag nañu ànd ak ñoom ci ndigal li.
Kon nañu ànd ak ñoom ci ndigal yi.
Di leen déglu bu baax rek.
Di leen déglu bu baax a baax rek.
Waaw, jërëjëf.
Nee jërë ngeen jëf.
Lii nga xam ne moom la Sëriñ Fallu lim léegi, muy tere yi nga xamee mooy tere Sëriñ Abdul Ahad, tere yooyu moo fi wéy ba léegi. Li ci Sëriñ Muntaxa yokk nag mooy politique ak football. Loolu la ci Sëriñ Muntaxa yokk. Bëggoon nag nun ñi nga xam ne bii ñooy saytu loolu, ñu yem ci loolu rek, bañ koo weesu. Te képp ku koy def ci dëkk bi itam te mënoo koo bàyyi, su boobaa it dinañ ñëw jëlee la ca loolee, tere la ko ci yar ak teggin ak taalibe. Ndax ñoom kat ci yar ak taalibe ak i teggin rek lañ nekkee woon ci biir liggéey bi. Waaye dafa am ñoo xam ne soo demee ci ñoom di leen tere, di leen wax lool du dëppoo ak ndigal. Loolu rek moo taxoon ñoom ñii ñuy am ay jote-jote yu ndaw. Waxoon naa léegi ni ñoom kat képp kuñ joteel ci ndigal nga joteeg ñoom, kuñ joteel it yaa leen tooñ, ndax ndigal rek moo leen tax a jóg. Ndax yàgg nañ fi lool te kenn gisu leen ci ndigal loolu, ci yeneen ndigal rek nga leen daan gis. Kon nag na ñépp xam ni sëriñ bi li mu bëgg ci dëkkam bii ba jël ko teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fall, loolu dana am. Loolu dana am. Kon nag na ko ñépp xam. Ah, ñi nga xamante ni bi tam dañoo yor ay rajo wala ay télévision, bu ñuy jógati di wax ci Baay Faal yi, nañ xam ni ñuy waxe, mbaa ñu dem ci kilifa yi laaj leen bañ wax leen, ñu door koo wax. Waaye waruñoo jóg rek dem jël benn version rek dem fële ca rajo ba di wax. Te ñun nag dañoo mënta boole liggéey ak wax. Kon nañuy wax li ñu xam, mbaa ñuy laaj kilifa yi. Bu ñu déggatee lu mel noonu, nañ dem ci kilifa yi wax ak ñoom, ñu wax leen li xew, ñu door koo wax. Waaye waruñoo jóg rek dem ci seenub rajo invité ay nit, ñu ne Baay Faal yi nii, Baay Faal yi naa. Waaw, képp koo ci xam ne bii, waaw, képp koo xam ne kii dégg nañ ci rajo bi wala ci site yi nga wax ci loo xam ne lii ci Baay Faal yi la jëm te waxoo ca loo xam ne lii lu rafet la, dees na la woo fii ci sëriñ bi.
Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp ak bokk yi ñu teewlu yëpp si turu jëwriñ Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda. Di ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam lool, teel nu wéram gii ba yéene ji mu am si liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall bii mu def si lu kawe njortam te ànd koog njaboot gépp. Di jottali nuyoo boobu nga xam ne mooy bàyyikoo si moom saa su ne ak ub siyaar di jëm Cheikh jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, waaye di ñuy njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, waaye di jottali am nuyoo ak i cant ni ko Sëriñ Fallu waxe, mu jëm si njabootu boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax na ni, wax naa ko léegi ne ko bi nga wooyee sa njaboot gi de ñëpp wuy si nañ la. Buntu kër Cheikh Fall ñëpp a ngi nii toog. Jëwriñ ju ñëwut it yabal na ñësës si moom, wala ndaw lu mat ndaw teewal ko fi sa kanam, ndax sa kàddu rek la ñuy déglu, sa baat rek la ñuy déglu. Lii nga woote nag, li sëriñ bi woote nag, Sëriñ Fallu wax na ko. Xam naa ñaari tomb la woon. Bi si jiitu mooy ni ko sëñ Fallu waxe, ak cant ak ngërëm boo xam ne bii saa su ne day bàyyi ko si moom di jëm si Njaboot gii nga xam ne ñooy taxawu ndigal yi ci gannaawam. Mu wax ni liggéey bii na ngeen koy taxawoo, gis na ko, yëg na ko. Waxtu wu ne Sëriñ Fallou Mbar mi ak Sëriñ Cheikh ñi nga xam ne ñooy sos fi moom, ngoon gu ne lu fa xew rek wax nañ ko ko. Taxawaay yi mat na sëkk. Kon dafay jaadu bu toogee ba mu yàgg mu woo ak njabootam nag, xool leen bëti yërmande yooyu ak bëti cofeel yooyu, waaye ñaanalaat leen, waaye sàkkuwaat si ñoom ñu ñaanal ko ba ndigal yii ngeen sengu nekk si lépp ngeen mën ko àggale ba songu yeneen àggale ko. Kon sëriñ bi wax na ni mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal sama borom kàttanal leen ba ndigal yii ngeen mane ko ni ko sëriñ bi bëggee. Li sëriñ bi bëgg si yéen lépp mu am ko, waaye li ngeen bëgg sëriñ bi lépp it ngeen am ko. Li si dolli ko woon mooy soññee bi mu wax lu dellu siwaat si moom moo waral wooteeb tey bii. Mooy sëriñ bi da koo bindaat ab bataaxal yónnee ko ko, daal koy xamal ne ko bataaxal boobu yi ma leen joxoon dey moom laa bëgg nga soññi njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu tënku si loolu yi te yem sa kepp. Yaakaar naa ndaw lool yi, leetar boobu yi bi mu mujj a yónnee fi moom, jaar na ci sëriñ Bass Abdou Khadre, jaar ci sëriñ Cheikh Saliou, ñoom ñëpp ba muy soog a agsi fi sëriñ bi. Ñoom ñëpp maase ànd si la sëriñ Muntaxa digle, muy li mu bind si këyit wii ne nañ ci yem, mu ne nañ ci yem. Loolu nag waxoon nañu ko sa yoon wële, waxaat nañu ko tey jii, waxaat na ko sëriñ bi. Moo tax mu ne dama bëgg lii sëriñ bi bëgg te wax ko, nuy tàmbalee foofa yem foofa. Lii nga xam ne moom la sëriñ Fallu doon lim, moom la sëriñ bi wax nu yem si képp. Waaye ngir nu doxal loolee, sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ni mu ko sàkko woon si buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp, si jëwriñ yi, kenn ku nekk tànnal ko ay ndaw. Ndaw yooyee nekkoon fii doon saytu loolee di ko ànd ak moom, te waxtu wu ne ñu si yëgoo ak kilifa yeleen yebaloon. Ndaw yooyee sëriñ bi day wax ni liggéey bi ñu doon liggéey moo leen ko santoon, mi ngi nii toog. Sëriñ maam Cheikh Khalifa ngi nii, sëriñ Assane a ngi nii, sëriñ Ousseynou, sëriñ Fallou ngi nii. Kenn ku si nekk liggéey bi sëriñ Badaa ngi nii. Ba nu ñëwee fi moom mu digal leen loolu, ne leen dama bëgg ngeen saytu ko. Ñoom ñoo toog xalaat di xalaat ci liggéey bi nan lañ ko war a doxale. Gannaaw ba nu sëriñ bi joxee kàddu, jox ñu baat, wan nu yoon wi ñu war a jaar, sëriñ bi nag ne nañu xalaat nag léegi yoon woowu nan lañ siy jaare. Yoon woo liggéey boobee nag moo àgg si ñoom ñu xalaat ne danoo war a taxawal lii sëriñ Fallou doon tudd, mooy lii ñu nga xam ne ay kuréel la yoo xam ne dañ koo sàkk, kenn ku si nekk ñu jox la ab cër si buntu kër Cheikh Ibra Fall yi, li dale si kër maam Saliou Fall, jaar si kër Cheikh Modou Moussa ba si kër Serigne Ngunda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ke fenn fu ne ñu tànn fa ay jëwriñ yoo xam ne ña ko tànn mooy jëwriñi kër ga, joxe ko ñooñee ñu boole leen si liggéey bi. Loola taxoon sëriñ bi wax ne ñii dafa bëgg nu xam ni nañ leen nangul lépp loo xam ne xalaat nañ ko, tëral ko ne nii la sëriñ bi bëgg nu doxe ni, nañ xam ne ni loola mooy bëgguk sëriñ bi, loolu la sëriñ bi digle. Maanaam kon su boobaa ñun dootuñu doxe sunum xel, su boobaa dootuñu doxe sunu xalaat. Sëriñ Amdi Fall ngir ñu doxal loolee. Sëriñ bokk danoo fal kuréel goo xam ne sëñ Amdi Fall mii mooy président bi, moo ko jiite. Muy sëñ Amdi Fall mii moom moo ne mooy jiite liggéey bi. Daal di wax ne baatam nag moom sëñ Amdi Fall, man Daam Sooda mii la ko jox, maa koy jëlali ndigal si sëñ Muntaxa, di ko ko indil, mu di ko yaatal, di ko yóbbu si njabootuk Cheikh Ibra Fall gi. Maa koy jëlewaat si ñoom it, di ko delloo si waat si moom, di ko yóbbu si sëriñ Muntaxa. Baat boobu yi moom loolu yi la ma jox. Wax ne ñi nga xam ne ñoom la tànn ngir ñu doxal liggéey bii mooy sëriñ Assane Fall mii mu Cheikh Modou Moustapha Fall, ak sëriñ maam Cheikh Khady Fall mii mu Serif Assane Fall, ak sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Ali Fall Mbawor, mi ngi nii toog. Ñoom ñoo yore li ñuy wax secrétariat général, nga xam ne ñoom ñoo yore décision yi nga xam ne moom dañuy tànn, ñooy xalaat yoon yi nga xam ne moom la ñuy teg woo si njaboot gi ñu waxtaane ko ba am sa aw doxin. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk bépp xéewal boo xam ne bii liggéey bii jur na ko, mooy moo xam xaalis la, moo xam lu mu doon, tànn nañ ci sëriñ Amdi Fall moom sëñ Taala, sëriñ Basiiru Fall Cokki moom sëriñ Cheikh Cokki, ak sëriñ Fallu Fall moom sëñ Taala Yaasin. Ñooñu lañ tànn muy ñi nga xam ne bu fi xaalis duggoon ak nu mu mën a toll, ñoom lañ koy dénk ñu téyel nu ko. Lépp luñ ci yittewoo mu jëm ci wàllu liggéey bi, ñoom ñu yor ko, ñu joxe ko. Ñi nga xam ne ñoom ñooy yaatal mbir mi, yore wàllu jokkalante bi, li ñuy wax communication, jokkoo ak nit ñi, wax ak nit ñi, di leen soññ ak di leen won aw yoon ak di yaatal, di xam ne lépp lu ñu war a xam Loolu sëriñ Aliou Fall mii moom lañ jiital, mu jiite ko, moom sëriñ Maam Daam Saliou moo ko jiite, ànd kook sëriñ Maam Cheikh Fall moom Baye Ndaam mii moom sëñ Mortala, ànd ko ak sëriñ Assane Fall Uddoot, ànd ko ak sëriñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin. Ñoom ànd fa. Si masala buntu kër yëpp taal, sëriñ Abdul Ahad Fall moom sëriñ Modou Maam mi ngi fi Daaru Xafoor, sëriñ Jiili Fall moom sëriñ Modou Falilou Fall kër sëñ Modou Aminta, sëriñ Assane Fall moom sëriñ Amdi Nogay Fall muy sëñ Naar, sëriñ Mbacke Fall moom sëriñ Amdi Fall jëwriñ moom sëriñ Mbacke Fall, sëriñ Modou Fall moom sëriñ Taala moom sëriñ Ablaye Fall Ndar, sëriñ Cheikh Abdou Fall, sëriñ Cheikh Mbacke Anta Nguna moom sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, sëriñ Ngunda moom sëriñ Abdou Sakkoor Fall, sëriñ Basiiru Fall, sëriñ Basiiru Fall moom sëriñ Cheikh Mbawor, sëriñ Modou Matar Fall moom sëriñ Mbacke Fall, sëriñ Abdou Guèye moom sëriñ Cheikh Ngunda Fall, sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Basiiru Fall, sëriñ Cheikh Sarr moom sëriñ Abdou Roqaye Fall ak sëriñ Moustapha Fall moom sëriñ Ngunda Yaasin Ndooki. Ñooñu ñoom la sëriñ bi tànn, ñoom ñooy wax ak kuréel yi nga xam ne ñoo jiite képp ku war a génn dem war a liggéeyi. Kon ñooña la ñuy déglu. Ñooñee dañoo sant képp ku war a génn, ñoom ñoo koy saytu ba teg leen ci aw yoon. Liggéey boobu ñoom ña nga sa nag noppeeguñ sa. Looloo tax sëriñ bi sàkk woon léegi ne dalandi gi ñu dalandi ba liggéey boobu àgg, bañ joxoon leen yoon yi ba dootuñu am jafe-jafe. Ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu ñii ma doon tudd léegi, nga xam ne tey jii ñoom ñooy saytu ñooñu, ñooñu dañoo tànn sëriñ Basiiru Fall, sëriñ Basiiru Fall moom sëriñ Cheikh Khady Gueye, sëriñ Baara Fall moom sëriñ Abdou Fall Louga, sëriñ Maam Lamp Fall, sëriñ Ali Fall moom sëriñ Assane Mbawor, sëriñ Modou Fall moom sëriñ Sidi Fall ak sëriñ Modou Fall, sëriñ Fallou Fall Njam moom sëriñ Mbacke Fall. Ñooñu ñoom ñooy saytu liggéeyub ñii nga xam ne ñoom laa doon tudd, nga xam ne ñoo leen di boole di leen toppatoo. Ñi nga xam ne ñoo yore nag fekk kilifa penc moomee waxtaanam ne ko penc mi kat sëriñ bi dañu fee gis nangam ak nangam, su ko defee loola dana saafarawu te coow du am. Loolu aw doxin la wunu sëriñ bi tànnaloon, wax nañ ko ñëpp ñu dégg ko, waaye léegi-léegi day xaw a des ndax Pastef bi moo bari ni ko sëñ Fallou waxee. Ñooñu sëriñ Baye Ndaam Fall mii moom sëriñ Mortala Fall moom lañ tànnoon, ak sëriñ Mourtala Fall moom sëriñ Abdou Sakkoor Fall, ak sëriñ Ousseynou Fall moom sëriñ Modou Moustapha Fall, ak sëriñ Fallou Fall Mbawor moom sëriñ Aliou Fall Mbawor, ak sëriñ Cheikh Baye Fall moom sëriñ Mbacke Fall, ak sëriñ Moustapha Silla mii toog, ak mbooleem ku bokk daayira Jësbul Murit bi nga xam ne ay sëti maam Cheikh Ibrahima Fall lañ, ñu nekk sa di taxaw liggéey boobu nga xam ne ndigal yi jógee kër Cheikh Fall di ñëw si ñoom, muy daayira Jësbul Murit si njiitul sëriñ Modou Fall. Ñooñu ñoo yore médiation. Bu dara la joon fi barab it, ñoom la ñuy sàkku ñu jóg dem lijjantil ñu ko. Lu ndëndam lëndëm fi barab it, ñoom ñooy jóg dem leeral ko ba mu leer. Kon ñooñee ñu jar a déglu lañ. Li taxoon nu ne buñ tàbbi si génn kër mooy danoo bëgg waxtu wu nu xamee dara si kër, yëg fa dara loo xam lu jar a soppi la, bu nu fa dugg, ndax suñ fa duggee mën nañ nu faa dóoral mbaa nu sosal nu fa. Kon nañ dellu si wax ko suñ kilifa yii, ñoom dinañ jël oto tànn ña war dem, ñoom buñ fa demee waxtaan ak borom kër ga, lañ bëgg mu saafaraw dina saafaraw te coow du am. Li si dolli ko muy commission bu mujj bii, bureau coordination, ñi nga xam ne ñoom ñooy des fii si kër maam Cheikh Rafal di saytu liggéey bi nga xam ne moo fi nekk, nga xam ne ku ñëw fekk leen fi, lu ñu war a lijjantee fii bu ñu ñëwee ñoom lañ ko, ñoom ñoo fi nekk di ko lijjanti. Bokk na ci sëriñ Cheikh Moussa Fall moom sëñ Fallou Fall Fatikan, bokk na ci sëriñ Assane Ndiaye mi nga xam ne mi ngi fi woon, bokk na ci sëriñ Maam Cheikh Mbodj mii toog moom sëñ Matar, bokk na ci sëriñ Baye Jili Fall moom sëñ Amdi, bokk na ci sëriñ Mouhamed Fall moom sëñ Cheikhouna, bokk na ci sëriñ Mbacke Fall moom it sëriñ Mbacke war a doxal. Ñoom ñoo war a daje ngir doxal lii. Daje bi ñuy daje ngir doxal ko nag daa àggagut, ndax am na jumtukaay yu ñu ñoom yoon wonu teg, ndax ñi ngi wut ay carte yu yees, ñi ngi wut ay jumtukaay yu yees, ñi ngi tëral doxin wu yees woo xam ne bu noppee daañu woo tànnaat ci kër gi, kër yi ñu jaaroon tànn fenn fu ne daanu fa tànnaat ab lim boo xamante ne bi ñoom la ñuy dénk loolee ñu di ko doxal. Ndax jàpp naa ni Baye Fall bu ne li sëriñ bi bëgg mu am ko rek mooy sa yitte, nga nekk ci ndigal lii ak nga nekk ci leen ndigal noo war a yem fi yow. Kon sëriñ bi loolu la bëgg. Soññee bi nga xam ne nag dafa waxoon nu soññee ko, noppi wuñ ci di ko soññee.
Sëñ Muntaxa dafa waxoon ci kanamam, ci kanamu njaboot gii mu yebaloon yëpp, ne sëñ Tuubaa dem na ba ñëw ba gongonteeki noonam te deret tuuruwul, xat dammul. Sëriñ bi nag foofee la bëgg nu di fa taxaw, di fa xalaate, di fa xoole, di fa dégloo. Mooy dem ba ñëw liggéeyal sëriñ bi, sëñ bi am li mu bëgg te nun duñ ci am benn jafe-jafe, duñ teg benn lor sëriñ bi, waaye duñ teg benn lor suñu bopp. Loolee la sëriñ bi bëgg, te bu ko sëñ bi bëggee wax ko mooy mën naa nekk, ndax ñun ñëpp noo maase di wax ni lu sëñ bi bëgg mën naa ne. Kon gannaaw sëñ Muntaxa wax na ko lu mën a ne la, kon des na si nu seet nag yoon wu nu jaar ba loolee mën a nekk. Am na beneen comité boo xamante ni bii tudduma ko, mooy commission de discipline. Ñoom am nañ ko, maanaam fu nuy yare képp koo xamante ni kii da ngaa féttéerlu si liggéey bii. Ah, bu boobaa nag ñu xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag ñooy àndandoo teg la si aw yoon, yar la ba nga xam ne liggéey bi du kenn ku ne dama siy doxee nu mu ma neexee. Jàpp naa ni it ndam li nu am nun te sëñ Muntaxa mu neex ko lool, mu wax ko sëriñ bii, wax ko ay ndawam, mooy booloo gii sëñ Muntaxa gis ni njaboot Cheikh Ibra Fall gépp booloo nañ ko si ndigal yi bàyyi ko si moom di ñëw si njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Kon nag sëriñ bi wërta gis benn yoon ab taqale ko wala ab juyoo si liggéey boobu yi nga xam ne moom la ñu ànd di ko liggéey. Looloo tax sëriñ bi bëgg jëwriñ yi mu tànn ñoom. Su boobaa maanaam pëccëxoo bi du ci am. Su boobaa dinañ ràññi mbooleem ñi nga xam ne ñoo si nekk di jóg di dem, ba képp koo xamante ni kii def nga si lu wuuteeg loolee, duñu xam ne yow yaa si def lu wuuteeg lii. Loola moom mooy kii bi. Waaw, doxin woowu nag yaakaar naa sëriñ bi moom ndigal lii la doon woote ngir joxe ko. Li si des nag, ñii nga xam ne ñoom la ko sant, ñoom it danañ jottaliwaat li si des, li si topp. Suñu ko jottalee nag, danañ woowaat mbooloo mi. Su ko dee sëñ moom li mu bëggoon a wax mooy ñun njaboot gépp maase ni ñii ma doon lim daal, sëñ bi tànn na leen, jël liggéey bi teg ko seen loxo ngir nu doxal ko. Muy sàkku nag ñëpp déggal leen lépp yoon wu ñu leen joxoñ, yoon woowee ñu jaar sa. Loolu moo doon bëgguk sëriñ bi. Ñu ngi sant bu baax te di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.